حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي وشكري لمن كل بي سارا. لوردا دون سخط عند سرسارا.
Sëñ bi daal dinay teew, mi ngi noonu. Kon nu àndandoo rek daal di dem fex yéene teeru ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Mi ngi noonu di wàcc ci oto bi. Kon incha allahu taala ñu daal di ànd ak moom rek wàcc fii nga xam ne mooy kër Cheikh Mamadou Mountakha, ànd ak moom daal di dugg ci biir kër gi incha allahu taala. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ci kanam tuuti rek danañ mën a wàcc daal di indi ki nga xamante ne ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou.
دون صوت عند سرسارا. لو صنائي ورلواني بلا ثقة مصادني من بني ديمان أنصارا. لا ثنائي ورلواني بلا ثقة مصادني من بني ديمان أنصارا. لا ثنائي ورلواني بلا ثقة مصادني من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى آبار مكرمة من أرتالنا وفيها جم من سارا. لله كل لدى آبار مكرمة من أرتالنا وفيها جم من سارا. لله كل لدى آبار مكرمة من أرتالنا وفي جم من سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة الفارخ.
Ma bëggoon a leeral rek ne liggéey boobu nga ma liggéeyloo woon, taalibe ya ma demoon, fekk naa fa taalibe yu dëgg te bëgg Sëñ Tuubaa te jeex tàkk ci yow, ndax ni nga jeexee ci sëriñ bi, te bëgguñ lul sa jëmm ji, ndax li nga bëggul lul Sëñ Tuubaa. Teral nañ ma, tertu nañ ma, déglu nañ ma. Mboolem li nga ma santoon it ma war leen ko wax ci soññ leen ci ak taalibe ak ci jaamu Yàlla. Lu ma ca war a wax, wax naa ko te dégg nañ ko te jàpp naa ne dañ ko jëfe. Li nga ma digaloon lépp it ci ñu jàpp seeni kilifa, rawatina sëñ Mamor mi nga xam ne mooy seenub cër, loolu lépp it leeralal naa leen ko. Kon nag Mbàkke, maa ngi ñaan nga bàyyi leen xel te xool leen sa bëtub yërmande, ñaa nga ca sas wa tey déglu déglu ndigal, yeneen i ndigal ak yeneen i ndigal ak yeneen i ndigal. Waaw, tabarkalla. Waaw, tabarkalla Mbàkke, tabarkalla, tabarkalla.
Sama xel dalal na ci lool. Jàpp ne rek daañu jëriñu ci yow.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Gën di njëriñ gi nu fi bàyyi muy liggéey sëñ bi ngërëm.
Tabarkalla Mbàkke.
Loolu lañ yéen laa yéene maag ñoo bokk sëriñ bi ñëpp.
Tabarkalla Mbàkke.
Bokk taalibe yëpp.
Tabarkalla.
Taxaw loolu rek, loolu la nga jógoon dem def ko ci ñoom. Loolu mooy li ma gënal. Amoon geneen bëgg.
Tabarkalla.
Bu dul liggéey sëñ bi.
Ak ngërëmam.
Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla Mbàkke.
Soxla yéemalu ma ko dara. Du ma ko boole dara itam.
Tabarkalla Mbàkke, tabarkalla, tabarkalla.
Loolu laay ñoom ñi nga xam ne yaa doon ci ñoom, def ci ñoom sëriñ bi. Ñoom ñoo tax may wax kàddu yi.
Waaw Mbàkke.
Xam ne loolu amoon naa yaqin ci ne ñoom dañu jëriñu ci yow.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax la tax jóg.
Alhamdulilah.
Am na ci yaqin.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Kon nag ñu xam ne noona dong la.
Alhamdulilah.
Soxla ma dara si moom.
Ndeysaan.
Loolu ngërëmal sëriñ bi.
Tabarkalla.
Te yéene naa ko bokk taalibe yëpp.
Tabarkalla, alhamdulilah rabbil alamin.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Sant nañ leen bu baax ci jiitu.
Alhamdulilah.
Sëñ Sam di ñëw di leen soññ si.
Ndeysaan.
Waaye sant nañ leen bu baax ci la jëkk. Gën leen sant bu baax ci li mujj.
Tabarkalla Mbàkke, tabarkalla.
Taxawaay boobu moom Yàlla nañ ñu suñu borom gàttal tawfeex Sëñ Tuubaa te wéral ñu, kattan nañu.
Amiin.
Ban mën a sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi.
Amiin Mbàkke, amiin, amiin, amiin Mbàkke, amiin.
Loolu moom lay mujjantale.
Amiin Mbàkke, amiin.
Amiin. Sant gërëm leen ba Fas yéene ko ànd ak yéen incha
Amiin Mbàkke, amiin. Amiin, amiin Mbàkke, amiin, amiin. Jërëjëf, ngeen yàgg fi lool.
Lii loolu dara bettu ma ci. Wala xëy na da nga liggéey Sëriñ Tuubaa. Boobu agsi ñëw agunu ñëwunu fii.
Ndeysaan.
Agsi itam xam naa ne mën na jot na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon nag lu lay def ñaar Yàlla su borom li def ko dindi. Bàyyi la fi te bàyyi la fi kattan.
Amiin Mbàkke, amiin.
Dafa nu gudd.
Amiin.
Nga mën a àggale sa yéene ci liggéey sëriñ bi.
Amiin Mbàkke, Amiin Mbàkke.
Ñun taalibe yëpp du bokk ko.
Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, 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 jërëjëf.
دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو سارا. سيارة الفارخ دارين أو سارا.
حسني على من بفادع الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.